Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen nuyu nuyub jullit ak morom ji, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd bi nga xam ne àndoon nañ ko daaw ak àndaat ko ren, tey ñaan suñ borom bi nangul ñu jëf ci te fulal ñu ko. Kon fondation Jeune Mouride Sahadatou Darayni ñoo am mbégte ak contentement di leen jaajëfal ci liggéey bi bu baax a baax a baax, di wax ne liggéey la boo xam ne wax dëgg fa Yàlla am xëy na ku ko gis ci kaw nii dana nuru lu doyadi, waaye nag soo demee ba ci baatin bi dafa am solo lool. Ndax li tax mooy soo ko gisee mu xaw a doyadi mooy ñi nga gis ñëpp mën naa ne kenn amu ci fanweeri at. Kon soo ko gisee da nga naan lii lu doyadi la, waaye nag wax dëgg fa Yàlla am ñi ngi jëf-jëf joo xam ne ñu leen mag foofu jëfuñu ko, te xëy na waroon nañ ko mën a jëf, waaye lépp tawfeexi sëriñ bi la. Ba leen sëriñ bi tàggatalee boppam ban ñëw ba fii, ban xam ne seen xéewal gi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko si Yàlla di aw si sëriñ bi muy wàcc ba si ñoom, ñu war see dimbali ñi nga xam ne jàpp na ne ñoom ñoo leen tane as tuuti tuut, ñuy dajale seeni ñaar dërëm ak seeni dërëm ak seeni juróom di ko dajale ba saa su weeru koor jotee ñu dem si ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ñu jox leen ko. Loolu wax dëgg fa Yàlla am tawfeex la. Kon mboolem koo xam ne bokk na si ñu koy gën a soññiwaat bu baax a baax a baax a baax, di wax ne du liggéey bu yomb, du liggéey bu yomb, te liggéey la boo xam ne maanaam nit du si def aw ñaq, du si def alalam ba pare te du ko gis ëllëg yawmal xiyam. Xalaa kulli xaal dana ko gis. Suñ borom bi dafa fonk doomu aadama lool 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 lool, fonk weeru koor wi nga xam ne tamit si lañ ko taamu ne si la ñuy def social bi. Ndax wax na ne nit woor ba ngoon nga jox ko benn doomu tàndarma, yii bi nga xam ne moom la suñ borom bi diggee, ku ne xam na ko. Kon waxuma la doomu tàndarma, waaye wax dëgg fa Yàlla am ku gis image yi xam ne lañ fa joxe bari na kër yoo xam ne yaakaar naa ne man na leen koor ba wori ba yoraat leen lu yàgg-yàgg. Kon loolu tawfeex la ak ndimbaluk sëriñ bi. Te wax dëgg fa Yàlla am comme ni ma ko waxee si ginnaaw rek, mooy ay xale kase ñoo ko def. Soxna yi tamit wax dëgg fa Yàlla am gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax, ñoom it am nañ si solo lool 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 si liggéey bi, ndax soññe beeg teg beeg lépp ñi ngi siy def seen kéemtalaay kàttan. Moom daal liggéey la boo xam ne wax dëgg fa Yàlla am ni ñu koy waxee rek am na ak woote, waaye duñ taxaw di xaar kenn. Ku ñu si ñëw, ku ñu si mën a jàppale tamit dang ñuy jàppale ngir Yàlla ak sëriñ bi, ndax moom képp moo ñu tax di def, laneen taxuñu di def. Ndax nit koo xam ne woor na ba heure bii nga xam ne 2 heures la jógee këram di yóbbu ay social si dëkk si ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, loolu yaakaar naa ne ku deful ngir Yàlla du ko man. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon, te rafet njort bu baax a baax a baax ne dañ see tasee ngërëmul sëriñ bi, ndax si dëkkam bu sell bi lañ koy defee, weesuñu ko. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu suñ borom bi mayee tawféex, di woo ñëpp daal, mboolem koo xam ne mën na see jàpp ak nu mu si mën a jàppee rek, ñu ngi ko siy woo di ko si soññ bu baax a baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, dañ jox seen wàccuwaay, di yëkkati kàddu gi si njiitalu fondation bii di Jeune Mouride di Sahadatou Darayni, si njiit gi nga xam mooy président bi di Sëriñ Fadal, di kàddu sant ak soññe ak ñaax képp koo xam ne mi ngi bokk ci fondation bi nii. Di fondation boo xam ne nag ay ndaw ñoo ko taxawal, dëkk fii di Touba, nekk ay ndaw tamit yu am pastéef yoo xam ne danoo jug ngir liggéeyal seen maam suñ mag bi, jaare ko ci jaamu Yàlla yi fii nii ci dëkk bu sell bi. Ànd seeg mbokk taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen gën a soññ bu baax a baax, ñu gën a jàpp liggéey bi te xam ne kat yoonu ndaw moom daanaka moom suñ ko waxee daa nekk loo xam ne lu jafe la, ndax soo nekkee ci ndaw benn âge bi boo ko tollee àdduna da lay wut si, Yàlla da lay wut si, ñëpp da lay wut si. Yow tamit bi ginnaaw da ngay jéem a jug Jëm la nga xam ne daa nekk lu Yàlla gërëm, dana si gën a encouragé bu baax a baax, rawatina weeru koor bi nga xam ne moom la nga tànn, nekk weer yi nga xam ne moo gën si weer yi, te it bokk si nga xam ne loo si def suñu borom da koy gën a ful. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp si liggéey bi. Tey di sant ñëpp ñoo xam ne taxaw nañ si, lu mel ni kilifa yi diine yi, ku si jiital sëñ Cheikh Oumy mu Cheikh Mahamadou Fadl, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Liggéeyam am na solo lool ndax bàyyiwuñu ginnaaw, ndax saa buñ amee yitte buñ fa demee rek suñu xol dina sedd. Di si boole di sant sëñ Lamine Mbacke, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, bàyyiwuñu ginnaaw moom it. Daanaka liggéey bi ban tàmbale ba léegi mi ngi si ànd ak ñun si lépp. Boole tamit di sant honorable député Cheikh Thioro Mbacke, moom tamit nit ku baax la, ku am yitte si ñun, ku ta jàppale ay rakam tamit, ndax daanaka lépp loo xam ne dibi ban sosee fondation ba léegi, saa bu nu amee soxla wala ñuy waaje dara, suñ ko gisee suñu xol dina si sedd lool. Ginnaaw loolu nag ñiy sant soxna yi nga xam tamit jàpp na si liggéey bi, jiital soxna Aji Fay, nekk kër suñ Seex Umi, moom te ñi ngi koy sant bu baax a baax. Di sant mboolem taalibe yi nag ñi nga xam ne seen addiya ñi ngi koy yónnee ci numéro yi nga xam ne moom lañ def ngir taxawal néew di doole yi si jamono ju yi nga xam ne yaakaar nañ ne jamono yëpp lañ ko yowee, waaye rawat na jamono ji ñu nekk di weeru koor, mu nekk weer woo xam ne weeru barkeel la. Ñu ngi si sant bu baax a baax, di wàcce kàddu yi fii nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñ Muntaxa ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom mu wàcc ko fi suñu kanam. Bu loolu jàllee nag, liggéey bi moom gis nañ ni mu demee moom. Suba ba léegi ñu ngi ci ànd ak site bii di Mbacke Kadior TV ci njiital suñu Cheikh Moussa Dieng, muy ko am pësteef koo xamante ni moom ban ba nga tàmbalee liggéey ba léegi fépp fu mu mas a ne fekk nañ fa moog sitam bii, te loolu ñun amuñ fayam. Weeru koor gi mu déplacé wu, bàyyi yitteem yëpp, bàyyi liggéeyam bépp, yor sitam bii topp ñu, te bu ko neexoon mën na nekk fondation bi ay gone lan, maanaam taxu koo am doole, mën na ko woyofal, waaye loolu lépp da koo tegee nele, xool ko ci, xool ci dara lu dul ngir liggéeyal Serigne Touba, bàyyi loolu lépp ñëw ànd ak ñun, ak fépp fu mu mën a dem mu ànd ak ñun topp ñu ba journée bi jeex. Wax dëgg Yàlla amuñ fayam te fayuñ ko dara nag, lépp da koy def ngir Yàlla ak jëm yonente bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Mbacke Kadior TV, te dañ leen ñaan ngeen dem ngeen abonné ci site bi. Li am na lien TikTok, am na, mi ngi YouTube, mi ngi fépp fépp foo di nga ko fa fekk. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.